Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani nga xam ni ujubatul asr, ujubatul asr, hada cheikh européen la, albanais, émigré ñëw Cham, nekk fa ba après dem Jordanie la génne àdduna. Mais nekkoon jàmbaar ci défendre sunna ak salafiya surtout, waaw, dem fu ne ci àdduna bi, waaw, nekk kéemaanu Yàlla ci xam-xamu hadis, waaw. Doon di nga gis tappalekat yi fi ñaan la horloger la woon, jàngul hadis, nangam nangam. Cheikh Albani mu amee 17 ans, 17 at, taarixu Dimashq bu Ibn Asakir ak Dimashqi, nga xam ne 70 tomes la, téere bu mag la di wax histoire Dimashq. Maanaam ci benn xadis bu doon werante rek ci affaire jàkka, am ko ne mi ngi ci taarixu Dimashq. Cheikh bi liir 174 tomes yëpp ak 17 ans, 74 tomes pour benn xadis bu posé problème. Yaa fi kan ma fi lire 100 pages pour ay benn xadis, ñi ngi coow ci benn xadis 100 pages, c'est des dizaines de milliers de pages. Ah, jàng nag, papam nekk borom xam-xam ci xanafiya, salaamtullah, papam nekk aalim ci madhab xanafiya, salaamtullah. Parce que dafa am jubluwaay quoi, aywa, dafa am jubluwaay. Ça di nga tuutal say ulama, c'est pas anodin, defuñu ko nii rek comme ça, waaw. Maanaam jubluwaay bi dëgg moom mooy doyadal li nga nekk, doyadal sunna ak dog sa diggante ak ñoom, dog sa diggante ak ñoom. Cheikh Albani bind na 2000 feuilles te amul woon, maanaam amul woon lu mu jënd téere, mu recopier 2000 feuilles, luyee téere bi, recopier 2000 feuilles, maanaam 4000 pages, te bindu sakkana la ko bind parce que amul woon ay kayit. Gis nga bibliothèque Damas, nga xam ni Damas ci dëkk yi njëkk a ubbiku ci islam la, nekk capitale l'islam, 100 at daanaka mu nekk capitale l'islam, façon boroom xam-xam bu ne jaar fa. Bibliothèque boobu bokk ci gën a rëy ci àdduna bi, ay manuscrits maxtuutaat yi nga xam ne imprimé wuñ ko, yu gën a rëy ci àdduna bi nga koy fekk. Cheikh bi dem na ba daanaka da nga naan moom bibliothèque bi, waaw, ña fay liggéey sax moo leen di orienté bu ñu soxlaa ay téere ak ay manuscrits. Mu produire nag quoi, bind daje nag ay ngan di boroom xam-xam yoo xam ni dañoo jot topp beneen yoon, mais xam nañ xadis, ñu seede mooy alxumaari yu rëy nga xam jàppante na lu bari ci ay masala, waaye ñu seede ni ñu ponkal la ci xadis, mbër la ci xadis, lu coow li bari bari. Am na ñu wër ci dëkk yi di fen naan dañuy moom moo ñëw créer ay nangam mil xadis, subhanallah. Te dañ ci war a tontu parce que c'est fait exprès pour jax-jaxal nit ñi, ni ñi doon tous quoi, horloger la. Wa ba'deen kibaaru ulama salaf dañ doon def commerce, di tijaara, di kii, am ay métier, di nangam nangam. Yonent bi alayhi salaatu salaam doon na jaayal Xadija, doon na sàmm. Saxaaba yi dañu amoon ay métier, nangam nangam. Ulama yu bari dañu am ay métier, lu ci ne bal sax maanaam boo xamee kuy defar montre, ni muy def, ni muy montre ni mu tuutee, nga xam ni boo koy manipuler loolu da ngay fekk maanaam day mel ni da ko former pour maanaam mu dugg noonu ci xam-xamu xadis. Nga ni muy seppee xadis yi comme horloger bi nga xam day seppi pièce nànk-nànk, ni muy seppee di coppati di la wax loo xam ne di nga yëg ay xuruun, maanaam doo gis lu toll noonu. Ñëpp nangul ko nag, ba ci noon yu bari, noon yu bari nangul ko, waxuma laa ñeneen ci sàppe si, waaw. Moo tax boo gisee nit mu ni salafi la ba pare di jéem a indi ay mutashaabih ci Cheikh Nasir, ne maftuun, xam kooku maftuun. Te gis nga salafi day xam ulama salafi yi, day xam ulama yi, day xam borom xam-xam yi. Yaay boo xamul borom xam-xam yi, fooy jëlee sa diine? Wala da ngay demal sa bopp, wut sa livre ak sa xel mu neex di tabax.